Alhamdulillah, auzu billahi min asseytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Qaalu subhaanaka laa xilma lana illa ma xalamtana innaka antal xalimul hakim. Bismillahi nuccukum nuuskum raddukum wa ma xarat. Mbokki julli di, gannaaw ba ñu sante Yàlla tabaaraka wa taala, julli sa yonenteem bu tedd ba, xayru xalqillaahi Muhammad rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñu del si waa di leen nuyu, nuyu ba gën a tedd, muy nuyoo bi lislaam, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di ñaan jëmmi suñ borom ju tedd ji, suñ kàddu yi fu mu leen fekk ci àdduna ak goxam yi fasantikoo, fekke leen jàmm ak salaam, fekke leen tawfiq ak taysiir, sax si di leen ko ñaanal abadan, di sàkku ngeen ñu koy ñaanal. Mbokki jullit yi, gannaaw ba ñu dellusee ci seen seen bu màgg bi di Uxra TV, ñuy ñaan di wàcc ilaahil karim ngeen wéy ci abonné, di wéy di ko partager, di ko yaatal ba ummatu Muhammad yépp maase jariñu, ndaxte du leen dikk dara te danañu jàpp na liggéey bi ñuy liggéey te jublu gi nekk ummatu Muhammad yépp maase jariñu li wàcc ilaahil karim. Naka noonu niñ leen ko baaxoo di waxee, képp koo xam ne xam sa mbiri biir daf la yitteel ci fànn bu mu man di doon, boo jokkoo ñun ci numéro yi affiché, dinañ la teg ci yoon woo xam ne boo fa jaaree da nga dajee la ngëneelul borom bi. Mbokk yi nag, tey ñu indi leen lu am solo, ndaxte nit ñi dañ koy jàmbat bu baax a baax, tañ xam ne ñépp mënuñoo agsi ci ñun, te ñun tamit mënuñoo àgg ci ñépp. Kon dafay baax ñu laabirante yéen fànnay xam-xam yoo xam ne képp koo xam ne nii am nga jafe-jafe ci côté boobu, boo ci jotee, boo jokkoo ak ñun sa aajo dañu faju, boo jokkoowut ak ñun sa aajo dana faju, insha allahu rabbi. Waaye ku sañ a joxe tamit sañ a ñaan di wàcc illaahil karim. Képp koo xam ne nii bëgg nga koo def, nang ci sàmmanteeg ak ci suñ borom ji, def ko ci farata wala lu farata mën a juddoo, bu ko kenn def ay caaxaan, ndaxte tëng xelum doomu aadama ba amatul sago ci yow ba pare di ko caaxaanee, lu mata moytu la, insha allahu rabbi. Xam-xam dañ ci def fulla, xam-xam dañ ci def lu dagan, xam-xam dañ ci def lu am njariñ. Yow mi nga xam ne ni sa diggante danga see nemmeeku ay jafe-jafe, wala nga bañ sa diggante ami jafe-jafe, aaya bi di yaa ayuhan naasu taqu rabbakum lasi xalaqakum min nafsin waxidatin wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaan wa taqullaha lasi tasaaluuna bihi wal arham inna Allaha kaana alaykum raqiba. Aaya bi dangay bind aaya bi ñetti yoon, waaye ñetti yoon yépp xaaf gi ci raqiba danga koy ubbi, ada turu ki nga bëgga noob. Waaye insha allahu rabbi, la sa gën a gaaw, gën saa gaaw lool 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 lool, nga xam ne nii balaa mat 7 suur yi ñu la wax danga am li nga bëgg nanga ko bëggee, insha allahu rabbi. Bu fekkee ne am nga xam-xamu ilmul xadat, na nga gëstu ki nga bëgg a noot lan mooy biddiwam, xam bis bi biddiwam di fenq, sa waxtu ya nga xam ne mooy waxtu ngëneel ya, nga dàkk ko ci bind lii ngay bind, insha allahu rabbi, muy ñett yi. Soo paree nga àddat seen tur ak seeni sant ak seen turu waajur wu jigéen ak seeni sant. Ni ma leen ko yàgg waxee rek, chaque jour taalib bi mooy nekk ci kaw, madlu bi ci suuf, insha allahu rabbi. Benn téere bi dañu koy takk, téere ndigg lay doon, ñu ngi koy awee morso bu weex bu set wicc. Beneen téere bi dañu koy sangoo, beneen téere bi moom lañuy sëf. Waaye bi ñuy sëf laa la bëgg a xamal niñ koy sëfee. Boo koy sëf dangay wut tayitu inde, tayitu inde ak jar ak ndaa taataange, tàllal kayit wi def ko ci digg bi, lem ko ba kayit wi sew, nga wut gàddarma, gerte gàddarma, nga xolli ko, dindi kemb yi, jël xaatim bi dugal ko ci biir, naj ko, ubaat ko, jël wëñ gu xonq ak wëñ gu weex di ko marale, di ko marale, di ko marale, di ko marale ba doo gisati xottu gerte wi. Nga gas loo xam ne nii sa loxo yi dana ci dugg ba sa concu loxo yi, nga dugal ko ci biir, nga suul ko. Boo ko suulee, nokkos ko ba mu dëgër, insha allahu rabbi. Diirum 3 fan nag dangay sikkar maanaam aaya bi, seen limu ñaari tur yooyu noonu nga adatoon, insha allahu rabbi. 7 suur yi ñu la wax balaa am Li nga bëgg lépp danga ko am nanga ko bëggee. Di ñaan bu baax a baax ngeen abonné te partage vidéo yi bi jaahi rasulullah, insha allahu rabbi.